Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Serigne Khadim ak Serigne Xabaan, di wax ne yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne day carte, ñëw abbu la xaalis te xam nga ne boo ko abulee da koy carte ji, ndax sañ nga koo abal? Carte dafa xaraam te dimbulante ci lu xaraam daganul. Bu la leer ne li nga koy abal da ko nar a carte ji, moom bu ko abal, ndax boo ko defee yaa ngi koy dimbale ci ak mooy Yàlla, te borom bi day tere loolu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jàkka joo xam ne dafa fees, ndax jigéen ñi sañ nañoo taxaw ci kanamu ilimaan? Jigéen de seeni sàppe dañoo bëgg mu ne ci ginnaaw sàppey góor ñi, donte nag ñoo xam ne ñoom julli ji àjjuma ak julli mbooloo warut leen, toog ci seen kër jullee fa moo gën ci ñoom. Waaye nag ku ci am yéenee bëgg a dem ci jàkk ji nag deesu la ko tere, waaye nag ci soowu jàkk ji mooy seen béréb, fu góor ñi yem ñoom ñu tàmbalee fa jëm soowu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xale boo xam ne ay waajuram dañoo néew doole, waaye nag moom majeur na, am formation bu mu bëgg a def, ndax mënees na koo jox asaka? Waaw, xale bu xasee majeur dundam waratul baayam, bu fekkee ne mën naa liggéey. Kooku kon bu fekkee rawatina baayam amul doole ba mën koo dimbale, bokk na ci ñu yeyoo lekk asaka bu dee ab jullit la te dëkk kiy joxe asaka fu mu nekk wala bokk sorewuñ, suba mën na ko jox asaka. Bu fekkoon ne gone gu ndaw nag boo xam ne baayam a ko war a dundal te am na lu mu ko dundalee, kooku moom kenn du ko jox asaka, ndax day jàpp ne ku am lu ko doy la ndax baayam ak waaye ni mu waxee nga xam ne nekkul gone gu ndaw. Ñaareel ba it baayam bu noon gone gu sax baayam mënu koo dundal ndax amu loxoom jotul ginnaawam, su boobaa nag jox ko asaka dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne daa bokk ko defal ab tënk ilimaan bu amee ngànt ci biir julli ba wuutal nit. Waaw, loolu de bokk na ci li ñuy jàngale. Ilimaan bu amee ngànt ci jiite wala mu am ngànt ci julli, mën naa julli bu yàgg mu am ngànt di génne deret wala njàppam toj, day génn moom. Kooku nag sopp nañ buy génn mu xëcc kenn, wala koo xam ne sax amul ngànt ci julli waaye ngàntul jiite la am, daa julli ba mu yàgg mu am ci ay cëram mën yu bañ yoo xam ne mënatu jiite, waaw day dellu ginnaaw bokk ci sàppe ye puus kenn. Kooku nag day àggale julli ilimaan. Bu fekkee ne ilimaan ci taxawaay day julli julli yelu wala boog julli bëral la, mu jàng ci alxuraan ba taxaw fenn, ci misaal bu jàngoon ba ne ihdina siraatal mustaqim, taxaw daal di wuutal, kooku bu dikkee fa mu yemoon lay tàmbali àggale. Bu dee julli yelu nga xam ne xamut lu mu jot a jàng nag, ki ñu wuutal day baa mu jàng mépp. Bu fekkee daa rukkoo ngant dab ko, buy siggi mu wax sami Allahu liman hamidahu, day bàyyi maam yi ñu sëgg mu xëcc kenn, kooku bu dikkee ba taxaw fi ilimaan taxawoon moom mooy wax sami Allahu liman hamidahu, siggi àggale julleem. Maanaam noonu ko daal fa mu yemoon daal bi ñuy wutal foofa la ki mu wutal di tàmbalee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax doom sañ naa teggi ndigal waajuram? Waaw, bu ko waajur digalee loo xam ne Yàlla daf ko tere dama war ko topp, ndax kenn amul sañ-sañ ñu lay topp ci loo xam ne mooy Yàlla la. Waaw, bu dee nag lam ko digal du mooy Yàlla te aw yow na ci tam man ko te lor nekku ci moom, la gën mooy mu def ko, ndax bu ko defut mën naa nuru ak dog ak mbokk te loolu daganut. Waaye saa bu ko digalee loo xam ne mooy Yàlla la moom bu mu ko def, waaye nag du tee na maslaa moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na gone guñ for wala gone gi ñu yóbbu ci kër yi nga xam ne gone yu mel noonu lañ koy wàcc, ku ci jël gone yor ko ndax mën nga koo jox aw tur ak sant? Waaw, yooyu de ku ko fekk ci barab da nga ko war a for, bu dee ci yoon nga ko fekk yooyu su ko bàyyi muy loolu, jël ko taxaw ko it jëf ju baax la, ndax waxuma la nit waaye mala sax bu loroo nga jàppale ko dem ci am tuyaaba ju rëy. Bu fekkee ne da nga koo fekk noona amul wenn tur, sañ nga ko wutal aw tur bu baax. Amma aw sant nag xëy na jox ko sant woo xam ne doo ko askan fenn, ndax sant askan la.
Te kooku deesu nit deesu ko yéegal ci askanu jàmbur. Lislaam day tere yéegal ni ci askan. Kon su booba nañ ko wutal turu baax rek, waaye fexe ba xam ne buñ ko joxee sant it nañ fexe ba leeral ne nag bokkut ci famille booba, ndax sant niñ ko xamee fii aw askan lay tekki, te nit deesu ko yéegal ci askan mu bokkul. Kon buñ ko mënee wutal turu ko xàmmee rek ba nga xam ne ku ko dégg xam ne diwa, donte aw sant nekku ca, ndax amu sant nekkul loo xam ne mënta ñàkk. Am na ci dëkk yoo xam ne amuñ yooyu, dañ naan diw doomi diw. Waaw, buñ xamut bu dee góor ci misaal mën nañ ne diw jaamu Yàlla, waaw, jaamu Yàlla, wala tu woo ko joxoon ne doomi Abdullahi la. Abdullahi moo jaamu Yàlla, nga xam ne ko mën a jur ku mën a doon jaamu Yàlla la. Yu mel noonu mën nañ ko ko jox, waaye nag askan ko ci askan sangam boo liggéey ak doonante wala yu mel noonu di ci saw boo loolu la ñu bañ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa gis bu ñuy julli ñenn ñi di ak seeni loxo, ñenn ñi di ko wàcce, muy laaj bi ci gën a wér. Waaye yépp a sax, yépp am ci boroom xam-xam yi di ko wax. Ci mazhab Malik bi ñu nekk fii nag moom dañoo sib di aj ay loxo ci julli farata, waaye bu dee ci naafila mën naa nekk, waaye dañoo sib ci julli farata di ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na sangu ajuma ndax ni ñu sangoo farata lañ koy sangoo, ak nit ki bu ko defee bu génnee mën naa daa dem julli ji. Waaw, sangaayul ajuma sunna la, ni ñuy sangoo farata lañ bëgg ñu sangoo ko ni. Bu ko defee moom nag bu fekkee ne jàpp da laa war ci biir cangaay da ngay jàpp yéene ci farata moom, ndax cangaay la sunna la, jàpp bi nga jàpp ngir julli ji nag farata la. Kon benn ci biir cangaay la nga jàpp ci yéene ci farata jàpp moom, àggale sam def ak sam sangu, wala nga sangu ba noppi boo noppee nga jàpp. Xëy na li ñu bëgg wax rek mooy boo sangoo cangaay loo xam ne jàpp ma ngi ci jàpp yéene woo ci farata jàpp, su boobaa doo ci mën a julli julli farata, doo ci mën a julli àjjuma. Kon benn ci biir cangaay li ngay jàpp njàpp moo xam ne farata nga ci jublu nga ci yéene, wala bi nga sangoo ba noppi nga def ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa am xaritam bu doon bëgg soxna, mu ànd ak moom bañ may ko soxna si, moo ko ñaane woon it nee na ginnaaw bi nag nee na mu bëgg a bàyyi soxna sa di ko yebal ngir mu waxal ko ko ay waajuram, muy laaj ndax mën naa dem wala déet. Waaw, fase dama gis na ko yóbbante niñ mën a yóbbante ak ñaan ak takk noonu mënoon dem ñaanal ko ñu may ko, mën naa dem jottali ko ne ko fase na ko fekke moo ko wax. Waaye nag balaa boobu jàpp naa ne waroon naa def ak yéwénoo, ndax bàyyi loo xel kii fase ne li Yàlla daganal liñ ci gën a bañ fase ci la bokk, rawatina bu waxee ne dara warulu ko. Loolu rek moom loolu dafa woyof lool ci pas-pas boo xam ne ci tur Yàlla lañ ko façon, ñoo ko defoon yéene ànd ngir Yàlla, ñu di ko fecc ci loo xam ne day mel ne benn sabab ci ni mu waxee bu am solo. Loolu moom luñ ko mën a moytu mooy li gën. Waaye lu ci mën a xew moom bu nangoo nekk ndawam dem ne leen ki ma ñaan si woon kat borom këram nee na fase na ko, loolu ba tey day wéy. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy sang néew dañoo wax ne bu ñuy raxas awra ji nee na lu diis daa war a su dox diggante ak awra ji, muy laaj ndax loolu ay gaaw doy na ci ak ndax danañ ko galax ndikul. Waaw, li ñu bañ rek mooy sa yaram wi laal awra ji ci lu dul dara dox seen diggante. Kon bu amee ay gaa baax na, bu amee am morso bu mu laxas ci loxoom baax na. Li ci am solo daal mooy jël loxo bi di ko laal ak yar ak awra mu baax ci lu dul dara dox ci diggante bi daal la ñuy bañ. Xakay dañ koy galax ndikul, dañ koy tëral mu wetu, su ko defee buñ dugalee ndox mi ci gémmiñ gi dëngal gémmiñ gi mu génnaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne daa dégg ñu ne dañoo wax ne nit bu faatoo bu amee 3 fan dañuy tere ku koy jaale. Mu ne yow nag mi nga xam da ngaa tukki woon nekkoo fi ba amul mat weer wala yu mel noonu, te boo jaale ji wut ñu jàppale ko xoole la ko ndax sañ ngaa jaale ji. Waaw, fi ñuy teree jaale ji de mooy koo xam ne amul benn ngant, daa ne ci dëkk bi amul benn ngant ba mu weesu 3 fan. Waaye ñi ko wax ne dañ koy tere it wax nañ ne koo xam ne dañ fee nekkutoon wala ngant taxoon yow saa boo ñëwee bu ngant la jeexee sañ ngaa dem jaale. Li tax ñu ko tere mooy dañuy wax ne bu faatoo ñi faatule dañ leen di defal ngir bëgg ñu fàtte tiis wi. Jaal nag day mel ne dekkal aw tiis wi, dañ koy fàttali tiis wi. Xëy na loolu bokk na ci li tax ñu di ko tere bu xasee yàgg. Waaye nag ki nga xam ne moom sequl ngeen loolu te yow bi muy faatu nekkoo fi moom, saa yooyu ñëwee mën ngaa dem jaale ji. Waaye kii di amul benn ngant moom toog ba mu weesu 3 fan loolu la ñuy tere. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ndax nit ki wéet moom rek def ak jaamu ngir Yàlla, ndax njistal mën na caa feeñ? Waaw, njistal de saa bu jëf ji yaa ngi ciy bàyyi xel ku dul Yàlla mën na caa feeñ. Xëy na njistal dëgg-dëgg moom mooy def loo xam ne da ngay bëgg nit ñi gis ko, waaye naka noonu it boo beroo def loo xam ne boo sañoon nit bett la fa, maanaam fa nga beroo di jaamu Yàlla dal day mel ne amoon nga yéene nit bett la fi ba gis li ngay def, wala bëggoon nga nit bett la fi, bëgg nga nit ñi dégg ni yaa ngi koy def. Yooyu yëpp da dugg ci buntum njistal wala ñuy wax sumaate sorewuñu. Waaye bu muccee ci yooyu yëpp nag nga xam ne bàyyiwoo ci xel kenn ku dul Yàlla, li ngay def daal Yàlla rek tax nga ko def. Moo tax nit mën naa ne ci biir nit di jëf-jëf joo xam ne Yàlla rek tax, bàyyiwul xel kenn ñu fa nekk, waaye mën naa beru it teewul muy ngisal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne ko booy julli ci sujjóot bu mujj bi mën nga fee ñaanal say waajur ndax ñaan ko ñu nangu la. Muy laaj ba xam ndax nit ki mën naa wax ci am xelam ñaanal ay waajuram. Waaw, ñaan moom dee su ko wax ci am xel, wax ci am xel duñ ko tudde ñaan. Ñaan da ngay wax ci sa làmmiñ, doonte da nga koy yelu, waaye sa làmmiñ dina yëngutu nga tudd ay baat. Li gën mooy nga def ko ci arab, boo ko mënul nag mën nga koo def ci làkk wi man. Mën ngaa ñaanal sa bopp, mën ngaa ñaanal sa mbokk, mën ngaa ñaanal ab jàmbur. Daal yiwu àddina ak àllaxira wu ci ne mënees na ko ñaan, rawatina bu nit ki sujjootee, ndax daa sax ci xadis ne fi jaam bi di gën a jege borom mooy bu sujjootee. Kon mën nga faa ñaan. Xëy na boo nekkee maa moom sa ilimaan bu siggee da nga war a siggi. Kon li nga xam dañ koy tere moom ànd ak ilimaan ci am ñu koy faral def bu dee rakka bu mujj ilimaan siggi lu yàgg ñoom ñu des fa di ñaan, loolu moom santaane wuñ ko noonu. Bokk na ci rafetub roy lu sa ilimaan def nga def ko. Bu ilimaan siggee siggil, bu dee jàng bu njàng ma àggul sax fam njàng àggul, bu ilimaan sëggee da nga war a sëgg, lu mu def nga def ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko leeral daal wërdu maaxoos ñetti xeet yi mu doon, lu ko waral ak ndax sëñ bi da koo jot na wala déet. Waaw, wërdu maaxoos de am na ñetti siira yoo xam ne jotu ndawu leen. Bu njëkk bi mooy bi ñuy wax alxafiif, sëriñ baa ngi ko jot 25 guddeeg juróom-ñaar ci koor ci ama ak sas 1321 ci hijri ca Sarsara. Boobu mooy xafiif bi. Ba mu demee ba ca gàmm ga ca tegee di Baksas 1322, mooy ay weer la ci teg rek, kon Shawwal, Dul Qa'da, Dul Hijja, Muharram, Safar, Rabiul Awal, ci gàmmu guddi gàmmu ga la jot ak kaamil bi. Bu dee xaatim bi nag moom amuñ ci delluwaay moom luy firndeel ne waxtu sàngam la ko sëñ bi jot, waaye yëpp moom ndigal la lu bàyyi ko ci Yàlla jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw ci sëriñ bi mu jox ci taalibe yi ndigal, bu ci nit jot rek baax na. Xafiif dong mën nga ca yem, kaamil dong mën nga ca yem, mën ngaa boole xafiif ak xaatim, mën ngaa boole kaamil ak xaatim, mën ngaa doyloo it xaatim mu taxaw taxawaay yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku dugg avion nee na ñu jox ko aw ñam, nee na mu lekk ba noppi nag ñu xamal ko ne yàpp mbaam la, luy àtte loolu? Waaw, xam naa nag de la gënoon mooy bala moo lekk mu laaj, lu mu yàkkamti yàkkamti rek mën noonu laaj liñ ko jox lan la, ndax foofa ñaare dañ lay laaj loo bëgg, dañ laaj xeet la bëgg. Bu fekkee wóolu woo leen wala wóolu woo seen rendi, mën ngaa laaj jën, mën ngaa laaj ceeb wala leneen loo xam ne du am loo xam ne bokk na ci li ñuy tere mën naa am. Waaye jëfandiku ba noppi nag door di laaj moom loolu ab jullit wut doxi noonu. Kon foo xam ne xam nga ne mën nañu jëfandikoo yàpp mbaam, buñ la joxee ñoom laaj leen ba xam lu mu doon. Boo dee ba jàpp ne mënu ko ñàkk lekk ndax aajowoo nga ko, laaj leen ba xam lu mu doon. Ci di si ginnaaw ñoom dañ lay tànn loo ñaare léeg-léeg war nga gëstu ba xam, ndax nañ lay laaj bu dee loo bëgg a naan xeetu ñam bu amee dañ laaj ba xam la bëgg. Waa nag nga tànn loo xam ne xam nga ne dagan na mooy li gën. Lu ci mën a xew bu fekkee nit ki jëfandikoo na ko te xamu ko woon teyu ko, loolu moom nit ki lim juum tax mu def ko wala fàtte Yàlla da koy jégal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli, nee na ci biir julli gi am ku ko romb tisli ni alhamdulillah, nee na mu ne yarhamukallah, moom aji julli yi muy laaj ndax julli gi yàqu na wala yàquwul. Waaw, loolu de bañ koo wax moo gën. Nit kuy julli du wax, bu tislee du wax alhamdulillah, bu déggee ku tisli wax alhamdulillah du nekk yarhamukallah. Waaye nag dañoo sopp loolu. Bu ko defutoon nag daal di wax yarhamukallah du tee julli gi baax na, te it sujjóot waru ko, dara waru ko. Kon daal bañ ko def moo gën, waaye bu ko defee it nag du wàññi dara. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jëm nit jëm-jëm bu xóot boo xam ne bakkanam mënoon na cee des, Ndax bu ñuy àtte ci lislaam, bu ñuy fayu dañuy natt jam-jam bu toll noonu wala déet? Waaw, am na ci jam-jam yoo xam ne boo xamee ne bakkan mën na caa des, muy ñuy tuddee yoo xam ne dem ba àgg ci yax ba, wala mu dem ba laal yax ba, wala sax mu àgg ci yuqu ga, yooyu moom diye moo ci war. Dañuy wax ne bu dee yu mel noonu, am na ci yoo xam ne sulusu diye, maanaam ku rayoon nit li nga war a joxe muy 100 gileem, bu dee góor moom la ñuy xaaj ñetti xaaj, nga xam day joxe 33 gileem ak sulusu gileem. Loolu mooy war ci yu mel noonu. Waaye bu dee loo xam ne buñ fayoo kooku mën naa faatu, moom duñ fayu, waaye dañuy laaj waa ji dee. Xam noonu nga demee sax dee ju ma sëkk la ci joxe. Comme mu dagg, mel ne mu dagg yenn ay dagg ay yàq ay bëtam yëpp, wala mu yàq ak déggam wala am xelam, yooyu dañuy jàpp àtte ku rey nit, nga xam ne dee ku rey nit lañ koy laaj. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu wax ne ku takk soxna bu jullee dana ëpp tuyaaba ki takkul soxna 70 yoon. Mooy laaj ndax loolu wér na. Ay xadis rot na ci, waaye xadis yooyu nag it nag boroom xam-xam yi liñ ci wax mooy du xadis yu sax, waaye rot na ci ay anam yu wuute yi wax lu mel noonu, di wane ne kii takk soxna bu jullee dana ëpp tuyaaba ki julli 70 yoon ki takkul soxna. Waaye benn xadis nag ci li ci boroom xam-xam mooy saxu ci, donte nag moom takk soxna ci ku ko man moo gën ñàkk ko def, ndax sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te am na yenn xadis yu ci soññee ngir dundal sunna soosu ak it yiw yu bari yu ci nekk ak fegu gi ci nekk. Waaye dañ nekkul ne faaw ñëpp dañoo war a takk soxna. Am na koo xam ne takk soxna dagaruñ ci moom soxna, ndax moom bu toogee du mooy Yàlla, te bu takkee soxna gàddu ak kooku takk soxna waru ko. Day nekk farata, daa nekk lu ñu sopp, daa nekk lu ñu sib, daa nekk lu xaraam, daa nekk lu dagan. Atte yi lislaam yi day gaar. Kon lu ñu wax rek ne ñëpp dañoo war a maas takk soxna. Am na ñoo xam ne daa war ci ñoom, ndax buñ mën nañ ko te buñ takkut mooy Yàlla, kooku farata la ci ñoom moom ñu takk. Waaw, yu demee noonu. Wallahu taala alam.